Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy seetaan si Sénégal 7 TV, sénégal7.com. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax di dikkaat ak yéen si émission Biir Askan Bi. Xam ngeen ne Biir Askan Bi, gannaaw bañ ko tourné fi nga xam ni moom mooy Géejawaay amoon 6 ak borom cak-cak livreur Jakarta maani, tey nag daan nañuy dikk feneen fi nga xam ne moom mooy fii si diwaanu marché Ngelaw, fii si diwaanu Ndakaaru la ñu nekk nag, ñaari tali Grand Dakar. Mbokk yi nag, Biir Askan Bi saa yi su ne rek dafay dox bëgg-bëggu askan wi, xool lan mooy seen jafe-jafe, ñu daal di koy waxtaanee. Tey nag ñu fas yéene rek daal di dugg ci marché bi nag, xool njëgu ceeb bi, njëgu diwlin bi tey fan la toll si njëg, ndax respecté nañ li nga xam ne moom mooy wàññi bi ak yooyu nga xam ne gouvernement bi jëloon na ko. Naam, dégg ngeen coow li nga xam ne am na si café Touba gi, ndax wax nañ ne waxtu bi sax café gi moo gën a cher, maanaam saaku café moo gën a cher li nga xam ne mooy saaku ceeb ak li nga xam ne moom mooy diwlin bi. Loolu nag la ñu fas yéene daal di waxtaanee, def si ab micro trottoir jiyee laa si àndal tey si Biir Askan Bi, ma dëkk leen ko ngeen seetaan. Alors ban gis-gis nga am si njëg bi nga xam ne waxoon nañ ne wàññi nañ ko, ceeb bi, diwlin bi ak sukkar bi? Tey njëg bi, ndax mën nga ñu wax fan la toll, ndax wàññeeku na wala wàññeekuwul?
Waaw, xam nga Sénégal moom daanaka man sama gis-gis bi may joxe, loolu lu gouvernement bi di def, balaa ñu koy def dañoo war a waxtaan ak askan bi wala ñu waxtaan ak commerçant yi ba pare ñu soog a jël seen responsable. Mooy maanaam suukar bi ñu naan day wàññi, bu ñuy xëyee wàññi ko, day fekk am ñoo xamante ne ñu ngi doon jëndee sac suukar 32 350. Voilà, mooy sac 50 kilos bi. Ñu xëy un jour ñu ne ko instant yi nii sac suukar 50 kilos dañu war a jaayee 28 850, mooy détaillant bi, mais en gros bi dafa war a jaayee 28 550. Loolu dañoo xëy rek ñu ne ko loolu la njëg bi la war a jaayee détaillant bi, après jaay ko 600. Léegi nag problème bi foofu la commencé. Am na ñoo xam ne dañu yoroon seen stock boo xamante ne dañ cee jënd lu bëri. Yaa ngi dégg, yow nga jëndee ko 32 350, ñu xëy un jour ñu ne ko yow instant yi 28 550 nga war a jaayee. Xam nga loolu baaxul ci commerçant bi. D'accord naa ñu wàññi prix bi, ñun d'accord nañ ci ñu wàññi ko, mais suñ koy wàññi dañu war a waxtaan ak commerçant yi ñoo xamante ne ñu mag.
Jotuñu waxtaan ak commerçant yi kon bi ñuy jël décision pour wàññi ko?
Waaw, xam nga waxtaan ak commerçant yi ci kaw bu wàññee ko, mais yi ci suuf ñu njëkkoon jënd, ñooñu dañu am problème. Xam nga dafa am gros, am demi gros, am détaillant, mais grossiste bi su fekkente ne ñoom wàññi nañ leen, koo xamante ne demi gros bi jënd na ci boo xamante ne ni prix boo xamante ne ancien prix la, moom mooy stocké ko ci magasin am. Yow ñoom ñi xëy ñoom wàññi nañ ci kaw, mais moom stock bu mu wàccee ko jeexul. C'est que bu ñu ko nee na wàññi dina am problème. Koo xam ne day jël 1000 sacs wala sa loo xamante ne ni ay quantité da, su xëyee rek wàccee ko, moom dina am problème. Loolu mooy kii bi. C'est que bu ñu xëyoon rek ñu naan instant yi nii nañ ko jox durée boo xamante ne dina mun a wàññeeku par ndànk ndànk ndànk, su boobaa dina mun a wàcc. Waaw, ñun loolu mooy suñu gis-gis. Dañ ko waroo def ndànk-ndànk ba mu kii, mais bu ñu xëyee un jour rek ñu naan la suba wala fin du mois nañ ko wàcc, kuy wàccul daan jeg sa kaw. Xam nga loolu tamit day métti ci commerçant bi. Ñun bu doon suñ sago, daanaka njëg bi yëpp wàññeeku.
D'accord, mais est-ce que yéen en réalité, yéen commerçant yi tey, respecté ngeen décision yooyu noonu? Est-ce que wàññi ngeen ko en réalité?
Waaw, xam nga jëndee juróom jaay ko 2 dërëm, perte mal, te loolu taxul commerçant jóg. D'accord nañ ñu wàññi ko, mais nañ ñu dimbali balaa ñuy xëy rek un jour ñu naan dañ koy wàcc. Loo gis rek dañ koy def ndànk-ndànk. Bu jógee ci kaw, wàcc bi bu jógee ci kaw rek, ñun ci suuf fal force dañ koy wàcc. C'est que lu tax kii bu jëndee moins cher, man ma jëndee ko lu cher, kii mu ngi jaay, man jaay, bu yàggee man damay wàcc fali force damay wàcc, sinon du ma jaay. Mais nag suñ ko wàccee maanaam par ndànk-ndànk rek, yëpp dinañ maasaloo jaay benn prix, mais kii am prix bu moyen, kii am lu seer, Njaay bi day métti.
D'accord.
Waaw.
Ñu ngi tàmbali dégg si yéen commerçant grossiste yi, nee nañu ceeb bi wàññi nañ ko, mais boo demee si kilogramme ceeb bi, maanaam 50 kilos yi, en réalité motul 50 kilos. Est-ce que loolu yow en réalité li ngay dëggal la wala yow li ngay weddi la?
Waaw, xam nga man en gros lay jaay par sac. Kuy jaay détail ñoo mun a xam loolu, ñoo xamante ne dañuy peser par kilo di ko jaay, ñoom ñoo mun a xam mat na wala matul. Yow moom saak rek nga xam yaa ngi koy jaay. Te wa non, ñoom bu ñëwee noonu lañ koy tegee ci magasin. Client bu détail bu ñëwee noonu lay yëkkatee yóbbu ko bitigam. Bu yóbbee bitigam da koy détaillé par 500, par 1 kilo, par kii. Te kilo bi nee nañu buñ ko peesee du mat 50 kilos. Te loolu buñ ko calculer ak seen mbuus yi ñuy jënd, yooyu yëpp daanaka pertement ci ñoom la. Ñu xaaj bi instant yi ni daanaka wàññeeku nañ ci suukar. Ku naa ne suukar mu naan noonu, man instant yi damay xaar ba ci kanam. Lu tax? C'est que lu ñuy jëndee ak lu ñuy jaayee ba kii baaxul ci ñoom. Te jaaykat tamit day bugg maanaam jënd di jaay di gagné, mais di jënd di jaay di perte moom bu yàggee, même accent bi boo taxoon jóg sax, bu yàggee da ngay bàyyi, c'est que da ngay perte. Loolu mooy waral nag ñoom tout le temps dañ naan ne suukar bi matul 50 kilos, waaw.
D'accord. Benn ngay wax naan tamit café Touba waxtu wi moo gën a cher ceeb ak diwlin, ndax jot nga affaire yooyu noonu?
Waaw, loolu jot naa ci. Café bi tamit daanaka passé na ak fu mu nekkoon. Waaw, marchandise moom noonu lay demee. Bu dul café Touba rek, am na yeneen bagage yoo xamante ne day xëy rek yokk. Waaw, loolu moom ci marchandise commerçant la bokk. Bu dul café Touba day nekk ci yeneen ak yeneen. C'est que Sénégal tamit ma bàyyi la ci xel loo xamante ne ni ñoom ci wàllu alimentaire rek la ñuy bàyyi xel. C'est que loolu la ñuy ëpp lu ñuy jëfandikoo, mais am na yeneen bagage yoo xamante ne day xëy rek yokk, te ñun du ñu xam sax lan mooy waral yokku bi. Te loolu daf ñee jaaxal. Ñu naan la intérieur la moo commencé yokku, xam nga dollar bi moo yokk, loolu mooy waral di yokk. Waaw, mais ñun moom dañuy jënd di jaay rek. Waaw, ñuy importer ñuy indi, xaw ma lan ban problème ban la ñu am wala jafe-jafe ba ñu am bu tax mu ñu yokk seen produit. Waaw, loolu tamit.
Gannaaw situation yokk ak wàññi bi, clients yi ñoom bu ñëwee fi lan la ñuy wax? Mbaa du ñu am ay altercation entre yéen?
Waaw, c'est que dañuy xëy rek un jour ñëw nga ne leen prix bi, ah, instant yii de loolu lay jar. Mu ne ko ah, yéen moom chaque jour xanaa yokk rek. Chaque jour yokk. Te ñun dañ naan ne gouvernement bi neen dañuy wàññi, dañuy wàññi, te ñun suñu bopp sax lañ njëkk a jaaxal. Dañ naan ne wàcc na, te foofu lay jógee ñu naan la wàcc na. Client yi day ñëw ñu naan la ah, dégg nañ gouvernement bi nee na lii wàcc na, te ñun gisuñu loolu. Waaw, loolu tam ñi dañ ñoo jaaxal trop, te xamu lu waral loolu. Dañ ñoo bëgg a laaj gouvernement bi lan mooy waral loolu, waaw.
D'accord. Tey dernier message bi mooy question bi mooy ban yóbbante nga am tey jëmale ko si gouvernement bi ak askan bi?
Waaw, ñu ngi sant di gërëm ñëpp, di sant waa Sénégal yëpp, di ñaan tamit suñu président Bassirou Diomaye Faye nañu jàppale daal, nañu jàppale. C'est que askan bi tamit sonn na lool. Ñun commerçant yi dañ leen bëgg maanaam heure bu ñëwee ñu am li ñu bëgg. Waaw, c'est que ñun tamit ci njaboot bi la ñu bokk, am nañ ay njaboot diñ leen di dundal, comme maanaam bu ñu amee bagage yu yomb ñun ñëpp la yombal. Waaw, c'est que tamit dañuy dundal ñu bëri, dañuy dépassé comme ñeneen ñi lu ñuy dépassé, ñeneen ñi lu ñuy jënd, ñun tamit loolu la ñuy jënd di yóbbu kër ga. Dañuy ñaan moom tamit ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax. C'est que am nañ ci moom yaakaar tam. Waaw, am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax a baax. Loola tax nag ñu fal ko. Waaw, nañ ciy jàppale bu baax. Xam nga wàññi dund gi, dund gi moom wax dëgg Yàlla, ku la wax ak ku la waxul, ndaxte ñoom yëg nañ ko wala yëguñ, c'est que wàññi bu ñuy wax moom sénégalais yi gisaguñ ko.
Li ma la mën a wax ak ca demi gros ah, wàññi na de, wàññi na, wax dëgg wàññi na. Li mu wax itam ñu ngi koy appliqué. Waaw, wàññi na suukar, wàññi na ceeb bi, wàññi na diwlin bi. Prix yi mu wax yëpp moom ñu ngi koy respecté. Ah, man bokk, waaw.
Ceeb bi ñaata la?
Ceeb bi ban ci, parfumé wala non parfumé? Mu ngi doon jar ay 22 600. Instant yi nii mu ngi jar 23 200.
Kon wàññi wuñ ko xanaa?
Wàññi nañ ko kay.
Benn non, lu mu doon jar njëkk njëkk?
Njëg bu njëkk njëkk, prix bu njëkk bi awaa ñu koy wàññi, mu ngi doon jar 23 000, 23 500, 23 500. Instant yi nii mu ngi jar, bu dee demi gros, mu ngi jar 23 200. Wàññi nañ 300 foofu. Diwlin bi mu ngi doon jar ay 19 500, léegi wàññi nañ ko, nee nañ 19 000, ñu ngi koy jaay 19 000. Waaw, ñun demi gros yi.
Alors ndax du ngeen am jafe-jafe yenn saa yi si clients yi xam dañuy ñëw di jënd si, yenn saa yi ñu naan njëg bi wàññi nañ ka ak yéen ngeen di am ay jafe-jafe ak yooyu noonu?
Ah, loolu moom mënut a ñàkk moom. Client yi moom, chaque jour client bu ñëw moom loolu ngay njëkk a njëkk a wax.
Ceeb loo lu bu naan ceeb, ñu ne ceeb wàññi nañ ko, diwlin wàññi na, waaye dañoo yaakaar ne wàññi bi affaire bu rëy la quoi, ay 1000 francs wala 2000, te fekk na ay 300 la ñu wàññi, ay 200. Waaw, loolu nag moom chaque jour ñu ngi xuloo ak clients yi moom, wax dëgg fa Yàlla, billaay.
Mais ñoom bu ñu ñëwee, yow na ngay comporté ak ñoom?
Xanaa naxanteeg ñoom rek, comme commerçant yi moom miin nañu nit ku ñëw rek xam nga ni nga koy accueillir, noonu rek la ñuy def. Ku ñëw rek ñu xool ni nga ñëwee, ñu waxtaan ak yow, naxanteeg yow ba jàll rek.
Mais wàññi bi ñu wàññi yéen si dund ji, mbaa amul lu mu leen yàqal parce que ngeen perte ay bénéfice, wala tey li ngeen doon am dootu ngeen amati?
Ah, sunu bénéfice moom wàññeeku na bu baax, wax dëgg fa Yàlla, ndax xam nga jaay moom bu demee ba ñu limité la ne la lii ngay am, saako bi lii nga ciy am, diwlin bi lii nga ciy am, xam nga boobu jaay mooy loolu, bénéfice bi moom mënatul demee noonu, parce que lu ne dañ ñoo limité liñ ci war a am. Saak ceeb lii nga ciy am, munoo waroo koo pees, diwlin lii nga ci war a am, waroo koo paase. Léegi na xam nga lu boobu njaay moom, ah, sant Yàlla rek.
Contrôleur tamit mbaa duñ fi ñëw di leen sonal, di leen di vérifier ba xam ndax yéen a ngi respecté li ngeen di jaay ak yooyu?
Waaw, ñu ngi fi ñëw tout le temps, mais wax dëgg sa saa ñu fi ñëw itam dañuy fekk li ñu wax rek ci loolu la ñuy dund. Waaw, loolu la ñu nekk.
Waaw. D'accord, dem nañ ba ne café Touba bi tamit cher na lool, moo gën a sax cher ceeb bi ak diwlin bi waxtu wi nii. Loolu yow tamit en tant que commerçant tamit noo ko gisee?
Ah, man kay café bi daf maa jaaxal, ndax wax dëgg man moom du ma yëngu ci ay affaire café sax, mais maa ngi dégg riir bi daal seer na moom. Café bi moom seer na trop, ndax café bu demee bu kilo jar ay 4500, loolu ëpp na, ëpp na trop.
Jaayoo café quoi.
Moo jaay ma café nag moom, waaw.
D'accord, tey ban message ngay lancé tey gouvernement bi ak askanu Sénégal si njëg bi nga xam tey jii moo indi coow, wàññi naag wàññi wuñ kook, dañ ko war a wàññi, waruñ ko wàññi?
Ah, lu ma leen di lancé, ah, xanaa wax leen ñu gën a waxtaan ak commerçant yi rek. Gouvernement bi daal bu waxtaan ak commerçant yi moom, coow li dina wàññiku bu baax. Ñu waxtaan ak ñun bu baax, dugg ci marché yi, waxtaan ak ñi nekk ci terrain bi, ñi nekk ci place yi. Waaw, bañ a yónnee, ñëwal seen bopp wala ñu xool ñu sës ci ñoom rek, ñu ñëwal waxtaan ak ñun. Bu ñu yóbboo information boobu, lu leer la ñu am. Bu ñu tegee prix rek day jaar yoon.
Waaw, nuñ koy gisee, mais dañuy conformé wu ci état bi wax rek, parce que état moom moo yor doole, moom mooy tëral prix. Mais franchement ñun en tant que détaillant moom gisuñu suñu bopp. Waaw, parce que li ngay jëndee produit, par exemple nga jënd ko diwlin bi, ñu jaay la ko litre bi 19, bidon bi 19 000 de 20 litres, litre bu nekk dikk la 950. Te koo jaay diwlin, da nga ko def ci mbuus wala da nga ko def ci butéel. Waaw, butéel bi da nga koy jënd benn 50 francs, mbuus yi da nga koy jënde sachet bi ay 400 francs. Donc pratiquement da nga koy delloo ci ndey ji. Waaw, suukar bi aussi buñ la ko jaayee saako bi 28 750, bu dee ci yoon boo ko jaayee par kilo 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 600 600, dina nekk 30 000. Donc 1250 nga ci am. Mais du demee noonu, parce que koo jaay di nga ko def ci mbuus, ci mbuus yi dañ koy jënd. Waaw, boo fekkente ne da ngay jënd mbuus yi def ko, daanaka yow dootoo ci am dara. Léegi commerçant yi dañuy préférer léegi pour bañ a jàdd yoon, ñu bañ a jënd produit bi parce que duñ ci am dara. Loolu nag day indi, day dem ba produit bi day manqué ci marché bi. Ñu ne produit bi amul, amul, fekkee ne am na. Ñi nga xam ne ñoo koy jaay ñoo ko dul nangoo jënd pour jaay ko, parce que duñ ci am dara. Waaw.
Léeg-léeg ñu ne 50 kilos bi tamit dafay manqué, du mat 50, 47 la wala 48. Loolu en tant que détaillant, ndax yow loolu looy dëggal?
Waaw, des fois mu am, des fois nga jënd produit boo xamante ne saak bi du toll ni mu war a toll. Waaw, ak ñun aussi sunu moyen rudimentaire yi ñu yor di ko peese, des fois da balance yi nga xamante ne day équilibré. Balance yooyu des fois da nga ciy peese, dañ lay wax na daanu daanu, bu daanu daanu daanu, bu yàggee poids bi day dootul mat li mu doon. Su ko defee loolu aussi day dugg ci pertement. Waaw, donc yooyu yëpp ay yoo xamante ne day greffé wu ci biir, yoo xamante ne ki nga xamante ne xamu ko du ko mën a cerner. Waaw, yow mi koy dund rek yow yaa ko mën a xam. Waaw, noonu la affaire yi demee. Waaw.
Tey jii lan nga gis comme solution ñu waxtaanaat mun mën a gën a mën a normaliser li nga xam ne mooy wàññi bi ak denrée alimentaire?
Waaw, solution bi moom mooy waxtaan rek. Waaw, parce que état moom askan wi la fi nekkal, ñun aussi la fi nekkal. Waaw, ñun defuñu dara pour sunu intérêt bopp kese kese kese.
Waaw, parce que état bi aussi moo fi nekk pour di ñu réguler, pour ñu def li nga xamante ni moom la ñu war def, askan wi gis seen bopp. Mais commerçant bi liggéey aussi daf ci war a gis boppam pour continuer di ko mën a def, askan wi aussi gis ci boppam. Waaw, mooy su fekkente ne commerçant bi mënu cee gis boppam, day daal di xaw a doy waar. Su ko defee det ñi nga xamante ne ñooy consommer rek ñoo koy ressentir.
Lii moo nekkoon li nga xam ne mooy biir askan bi. Tey ñu doxantu woon fi nga xam ne mooy biir marché Ngelaw. Marché bi nag, ba ñu ñëwee, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne grossistes yi, demi grossistes yi ak détaillants yi yëkkati nañ ko jëmale ko si njëg bi nga xam ne moom la gouvernement bi daal di wax ne daal wàññi na ko, moo xam ceeb, diwlin ak suukar bi. Waaye bu ngeen déggee kàddu yi nga xam ne rek ñoom détaillants yi, grossistes yi ba si demi grossistes yëkkati nañ ko daal, ñoom nee nañ daal dese nañoo gis seen bopp si li nga xam ni moom mooy wàññi bi. Ñenn ñi sax jafe-jafe la ñu am pour mën a am bénéfice gannaaw bañ ko wàññee. Donc lii la ñu leen indiloon ndekki tey ji en tout cas si biir askan bi. Di leen sant, di leen gërëm. Jiyee laa àndaloon si caméra bi. Dig daje leen ba altine bi di ñëw ak beneen numéro ak beneen diwaan si biir askan bi. Jaa ngeen jëf.